شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله، بسم الله، إن ولي الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk mi, yow mi déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën ngi mi def sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Mbokk yi, bala ñoo tàbbi ci tomb bi ñuy waxtaanee, te muy tomb bi ñu nekkoon démb, dañuy fàttali rekk ne ñoo ngi ci fukki guddi yi mujj ci koor gi, te muy guddi yi gën ci guddi yi, muy guddi yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam dañ leen a fonkoon lool, ba tax na lépp luñ daa def ci lu baax bu guddi yooyu egsee dañ koy yokk. Kon ñoo ngi leen di soññi ñu roy leen ca loola, yokk lépp lu baax luñ daan def ci guddi yi, ngir ñu daje ceeg guddi gi nga xam ne lu ci waay def, def na la ko fulal ful goo xam ne bu ëllëgee doo jeexalu yiw, muy Laylatul Qadr. Mbokk yi, tom bi ñu nekkoon nag mooy kañaan. Kañaan wax nañu ne mooy bàkkaar bi ñu njëkk a moye Yàlla ci kaw asamaan, muy ba Iblis añaanee sujjootal Sayyidina Aadama alayhi salaam. Muy mooy bàkkaar bi ñu njëkk mooy Yàlla tamit ci kaw suuf, muy bi doomu aadama njëkkee rey moroomum doomu aadama, muy kañaan ga nekkoon ca Qaabil ba tax mu rey mbokkam Haabil, ñoom ñépp di njabootuk Sayyidina Aadama alayhi salaam. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ba tàyyi mbonu kañaan, wattandikuloo nanu ko ba tàyyi tamit. Wax nañu moom sallallahu alayhi wa sallam ne laa yajtamiaani fi qalbi abdin al imaan wal xasad. Ngëm Yàlla ak kañaan mënuñoo nekkandoo ci xolub jaam bi, ku ci dugg rekk moroomum génn. Ñu dégg ci ne ku iñaan sa ngëm Yàlla des na. Wax nañu tamit moom sallallahu alayhi wa sallam ne iyaakum wal xasad fa inna alxasada yaakulu alxasanaati kama taakulu naaru alxataba. Danenu wattandiku leen kañaan, ndax kañaan day lekk yiw yi ni sawara di lekk matt mi. Kon kañaan dalay xañ saw yiw woo amoon ci lu baax loo mas a jëf. Loolu nag mbokk yi dara jëru ko, mooy pertement bu mag, pertement bu rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbon gi nekk ci kañaan tax na mu ne nu laa taxaasadu, bu leen di añaanante. Te loolu mooy kenn ku ne la ko Yàlla defal ci xéewal nanu ko ko yéene, ndax Yàlla mooy def lu ko soob, ndax moonu moom te sañ ci nun lu ne. Añaanante mbokk yi day xañe aljana. Ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam nee na walladi nafsi bi yadihi laa tadxulu aljannata xata tu'minu wala tu'minu xata taxabbu. Dafa wàcc Yàlla ne du ngeen dugg aljana mukk fi ak gëmu leen Yàlla, te du ngeen gëm Yàlla mukk fi ak soppantewu leen. Te waxoon na ne moom sallallahu alayhi wa sallam ngëm Yàlla ak kañaan mënuñoo daje ci xol. Kañaan day tax du nu mën a soppante, day waral bañante. Kañaan day dàq sunu ngëm Yàlla. Kon kañaan ak mujjam mooy sawara. Subhaanahu wa taala wax na ko sax, Am yaxsuduuna annaasa ala ma aatihum allahu min fadlihi faqad aataynaa aala ibrahima alkitaaba walxikmata wa aataynaahum mulkan azima fa minhum man aamana bihi wa minhum man sadda anhu wa kafaa bi jahannama saira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa yuminu ahadukum xatta yuxibba li axiihi maa yuxibbu li nafsi. Ngëm Yàlla munta am ci xolu kenn ci yéen fii ak yéene wut moromam li mu yéene boppam. Kon yéenante lu baax di bañ a añaanante màndargam ngëm Yàlla la. Mbokk yi, amul lenn lu jar iñaane sa moroom. Alxasan al Basri nee na: yow doomu aadama bi, lu tax ngay iñaane sa mbokk? Bu fekkee Yàlla du ko may ngir teral ko, lu tax ngay iñaane ku Yàlla teral? Bu fekkee Yàlla da ko may ngir mbugal ko ëllëg, lu tax ngay iñaane koo xam ne sawaraa koy mujje? Ñaar yooyu yépp nag jarut iñaane kenn. Kon iñaan luy njariñam? Amu ko, amul njariñ. Li fi nekk kay mooy day lor boroom ci àddinaam, ci diineem ak àllaaxiram. Kon lu mat a teel a saafara la, lu mat a raxas la cib xol, lu mat a fegu la ba du tàbbi ci sunuy xol. Mbokk yi, ku ne war naa farlu góor góorlu lu mu man ci di jéem a setal xolam ci mboolem tawat yi, rawatina kañaan. Dañoo war a xam ne àdduna saxut te dundu nit ki yàggut. Kon lum fi mën a am rekk ci diir bu gàtt rekk dina teqalikook moom. Kon jëru ko iñaane, te yow mi ko koy iñaane, li ngay def neexut Yàlla, te bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy muy kabaa'ir yi, te sa kañaan gi mënu ko xañ li ko Yàlla may. Kon lu ko fi jar? Mbokk mi, yow mi doon déglu waxtaan wi, noo ngi lay fàttali nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.